Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 17 ci rabiul awwal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru septembre ci atum 2024. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci shaytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi du mucce ci saytaane lu dul ci tudd Yàlla. Xadis bi Ibnu Xusayma nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al abdu laa yanju min alshaytaani illa bi dikrillah. Rawaahu Ibnu Xusayma. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h27, 1 waxtu bu tegal 20 simili ak 7. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Timis 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Gee 20h17, 8 waxtu yu tegal 10 simili ak 7. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h02. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.